À tout moment mën nañ ko juger. Suba Cour suprême mën na ko enrôler.
Le 10 novembre bi.
Ma ni le 10 novembre bii passé.
Mooy date butoir.
Moo nekkoon date limite. Procureur ak parquet, man ak moom ak ñëpp déposé nañ.
Pourtant loolu lañ ni kenn mësu ko gis de.
Waaw.
Dossier bu ne gis nañ ko fi, mais bu gaawee noonu kenn mësu ko gis.
Waaw, déedéet, parce que Papa Ngagne, diffamation ak délit yooyu ci 2 mois, 3 mois lañ koy jugé. Du crime. Assise mooy dem ay 6 ans, 7 ans, 8 ans. Mais nit ñi dañuy wax ci luñ xamul. Nee naa la Pape, ñii dañoo jël droit teg nii, jël dëgg teg nii, nekk ci ay pexe. Li ñuy wax dara amu ci, dara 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 amu ci. Ba ci coow lii ñu indi ci ay retiré nañ ko ci fichier beeg, dañoo jël droit teg nee, nekk ci li leen neex. Lii ko dal lii lépp, ki ko ko teg mooy kii ne ko woon bul dem ci procès yi, bul wuy ju yoon. Li ko dal lii yépp, moom moo ko def. Moom moo yëkkati boppam dem ci barab, moom moo njoog toog ci kanamu Sénégalais yi ni leen Mame Mbaye Niang sàcc la, yor naa kayit ba ci cappaandaw gi fii ba ilaa yow mi diini, wallahi azim du indi kayit, parce que lu amul nit mënu ko indi. Ñu jël loolu lépp ubale ji ñu sàcc tam ñu dëmm ni ay franc-maçon lañ, gëmuñu Yàlla. Te ñi koy wax te di woote woo ci Yàlla, ajjuma dañuy taxaw ci mimbar di fàttali nit ñi ay addis, di woo nit ñi ci Yàlla. Nga ni ñii dañuy défendre góor jigéen. Yow ka nga topp ka ko jiiñ lam ko jiiñ lu mel noonu la. Mais nañ delloo ci xel yi, ay bakkanu doomu aadama dañ ci gaañu. Seen pexe yépp fi mu nekk mooy à partir du 17 ak mois de décembre ñu taal réew mi, créer conditions yi.
Non, mais ça dépend, mi ngi non, mi ngi dépendre aussi ci lan mooy nekk décision CEDEAO.
Mais
le 17 par exemple, tey bu fekkente ni CEDEAO dañu décider jox dëgg Ousmane Sonko ci li ay avocat demandé, ci ñu réintégrer ko ci fichier électoral bi, mu éligible nekk électeur. Mais bu boobaa su fekkee loolu la wax, DGE wala ñeneen ni loolu duñ ko def, mais loolu itam beneen mbir la.
Papa Ngagne, xam nga fichier.
Parce que tey DGE li ñu wax mooy boobu ba léegi amuñu dara lu leen war a mën a permettre ñu jox ay fiche de parrainage Ousmane Sonko. Mais bu fekkente ni CEDEAO mais wax na ko, mais je pense que war nañu mën a jël décision bu mel noonu nag, jox ay fiche de parrainage am mu doxal.
Léegi dinaa wax ak suñ mbokk sénégalais yi, lii lépp ay nax la. Yëfi ni mu demee ak ni mu tëddee ci olof bu simple mooy waa ji dañ ko condamné. Code électoral bi.
Ban condamnation ngay wax?
Ma ni waa ji dañ ko condamné.
Mais ci ban condamnation ngay wax?
Contumace. Déglul rek. Ba mu bàyyi naa wax. Waa ji tribunal da ko condamné ca demul. Ñu ñëpp ñu yéen Sénégal, yéen ñëpp ngeen gis ni que procès ba muy am moom demul parce que nee na du dem ci tribunal. Juge bi condamné ko 2 ans par contumace. Élection bu dee waaj a am, élection yi nekk le 24 février, code électoral daf ni le 10 juillet dafa am période consolidation. Consolidation mooy dañuy jël fichier bi ñu teg ko, ñu génne ñi faatu, ñi génne ñi changé, ñu bind leen, ñiñ condamné ñu génn leen. Ministre de la Justice mooy jël kayit bind ministre de l'Intérieur ni ko at mii ñii lañ fi condamné définitivement, ñii lañ fi condamné provisoirement, lii moo fi nekk, ñii lañ condamné contumace. Le 10 juillet, Sénégal yépp ñi ngi fàttaliku, ku ci nekk fàttalikul fii waa ji nekkoon, ma nga woon këram ca fekk na ñu jugé ko ba taf ko, mu nekk ci état de contumace. Nit ñi di werante ci naan ndax day dem joxe boppam ak ndax du joxe boppam. Le 10 juillet ñu tëj fichier bi, nettoyer fichier bi, dindi ñi dee, dindi ñi condamné. Moment boobu moom mi ngi ci contumace. Direction générale des élections amul droit
Mame Mbaye, xam nga contumace boobu itam, liñ ci mën a wax bari na.
Lan nga ci mën a wax?
Liñ ci mën a wax bari na. Dégg ngay avocat am liñ ci wax te lu leer la itam.
Lan lañ ci
Mënul nekk, mënuñu am ñaari Ousmane Sonko. Mënuñu am ñaari Ousmane Sonko, Ousmane Sonko bu nekk këram ak Ousmane Sonko bu ñu jàpp. C'est-à-dire loolu li mu ci bëgg a expliquer mooy contumace bu ñu la xasee jàpp ba pare, dañu war a attewaat atte bi. Léegi ñoom ñu ne jàpp nañu ko, mais jàppuñu ko ci loolu. Yow nga ni contumace lañ ko atte.
Nangu na.
Loolu noo ko mën a expliquer?
Waaw, mais léegi est-ce que le 10 juillet jàppoon nañ Ousmane Sonko wala jàppuñu Ousmane Sonko?
Non, boobu jàppuñu ko.
Waaw, kon biñ ko jàppulee fekk ñu jugé ko, état boobu ban état la?
Mais biñ ko jàppee nag, ci lañ ko war a attewaat.
Déedéet, déglu ma, xaaral. Papa Ngagne, nañ dégloo.
Te moom ba mu nekkee Sébikotane, bind na ni man joxe naa suma bopp, nangu naa loolu, nañ ma attewaat.
Est-ce que jàpp nga date?
Mais xam nga ni def na loolu ah.
Waaw, mais déglu ma rek. Déglu ma rek.
Li mu njëkk a def, acte bi mu njëkk a posé.
Déglu ma.
Mooy bind.
Naa la wax ñaari pàcc.
Waaw.
Dinaa la wax ci bi njëkk. Dinaa ni la bu fekkee ay avocat ngay déglu, bu leen déglooti, parce que ñooñu defuñu droit, ay militant lañ. Naa la wax ñaari. Léegi ñu dellu si ci wax ak sénégalais yi. Le 10 juillet, Ousmane Sonko mi ngi woon këram, jàppaguñ ko. Le 10 juillet mooy date consolidation fichier bi. Le 10 juillet, est-ce que Ousmane Sonko mi ngi woon en contumace ou pas? Contumace mooy ñu àtte la, taf ko. Def li liñ ci war a def.
Le 10 juillet fekk na mu nekk ko, mu nekk ñu àtte ko ba pare.
Ñu àtte ko ba pare.
Waaw.
Ba condamné ko. Mu nekk en état de contumace, nekk këram.
Léegi ñu jàpp ko. Àtte ko ci leneen lu dul loolu.
Waa déedéet, xaaral rek.
Ñu jàppe ko ci loolu leneen lu dul contumace Waaw.
Ma ni boo eggee foofu. D'accord nga ni que le 10 juillet mi ngi woon këram, fekk na ñu àtte ko, fekk na ñu taf ko, mu nekk état de contumace. Le 10 juillet boobu mooy date limite bu ñu war a consolider fichier bi. Le 10 juillet boobu, le DGSE, de direction générale, waaw, direction générale des élections. Le 10 juillet boobu lay jël fichier bi, ñu teg ko, ñu ni certificat de décès yi lañ jot, ñii dañ leen di génne fichier bi, ñii demandé nañ ñu changer bureau de vote, changer nañ leen, ñii dañ leen a condamné, génne nañ leen fichier bi. Le 10 juillet boobu bu passé, xam nga lan moo mën a ubbiwaat fichier bi? Révision exceptionnelle, décret présidentiel. DGSE mënul bind nit ci fichier, mën na la cee dindi comme noonu ma la wax, mais mënu ci dugal pour nit inscrire.
Mais kon su ma la comprendre, mooy décision bi Sabassi jël, le juge Ziguinchor.
Elle n'est pas exécutable. Bu fekkee code bu fekkee code électoral Mais Sénat amul décision.
décision bi bi Sénat jël, bi Sénat jël. Li ñuy xaar par exemple le 17.
Sénat amul Non, Sénat amul décision.
Mais kon lu ko ci dugal?
Dama lay jox exemple bu leer. Karim Wade, kañ la inscrire?
Yàgg na.
Déedéet.
Non, bu Qatar bi nga may xoolee mu inscription bi mu defoon.
Non, Inscription bi mujj bi dugal Karim Wade.
Ah non, loolu yàggul, loolu Def na ko Turquie way.
Turquie la. Ah.
Ah, mais loolu yàgg na quand même.
Ñaata inscription moo amoon ci diggante bi? Lu tax ñëwul Sénégal inscrire? Ci commission lay dem, parce que commission mooy inscrire. Commission, pour mu mën la inscrire, dafa am date bu ñuy inscrire, date bu ñuy tëj. Date ba ñuy inscrire weesu na. Avocat yi dañ lay nax, dañuy nax sénégalais yi. Ñoom ñoo ko waxoon bul dem. Ñoom xam nañ ni que li ñuy def du droit. Dem Saint-Louis, dem Cour suprême ak dem feneen. Boobu bu jàllee, man ak moom li ñu àtte bu génnee 5 at, Ousmane Sonko mënta bokk ci ay élection. Même bu inscription amaatee, bu demee duñ ko inscrire parce que dañ ko daan. Après ñu bëgg a ubale nit ñi.
Waaw, léegi Mame Mbaye, loolu nga bëgg mu am ba pare jàmm am, loolu nga bëgg yow.
Mais jàmm
Non, mais attends, c'est-à-dire non. Yow Loolu non, loolu nga bëgg mu am ba pare te nit ñi duñu génn xeex loolu, loolu nga xalaat yow.
Nekkuñu ci jàmm. Mais ku génn xeex nga xam ni yaa ngi
Mais loolu nga xalaat yow. Non, c'est-à-dire est-ce que xalaat nga par exemple tey ma Ousmane.